Mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, gis-gis tey jii liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci élection yi ñeel fal njiital Confédération africaine bu football. Ami candidat yu koy xëccoo, doomu Sénégal bokk ci di maître Augustin Senghor, mooy président fédération Sénégal bu football. Enjeu yem ci élection yooyu la ñuy waxtaane ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokkoo bi ak docteur Bakar Dia, ancien ministre des Sports. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Weneen wàll wit ñoo ngi ci ak Abdoulaye Thiam, président ANPS, Association nationale de la presse sportive. Abdoulaye Thiam, maa ngi lay nuyu.
Ngi lay fay, Mamadou Mactar.
Baal ma, ma dooree waxtaan week docteur Bakar Dia. Docteur Bakar Dia, jiite CAF, ban enjeu la am?
Waaw, xam nga léegi football bi moom dootul sport kese. Football économie la, football diplomatie la. Te CAF dafa nekk organisation bu am solo ci Afrique, nekk ci ay jafe-jafe. Soo boolee loolu yëpp nag, nga yokk ci crise bi nga xam ni àddina bi mi ngi koy dund, muy Covid 19 bi, nga xam ni économie bi mi ngi dellu gannaaw, sport daanaka stade yi kenn mënatu fa dem. Yooyu yëpp daal dina wone ni xëy na ci war a jiite CAF suba am na liggéey bu rëy rëy bu war a def pour defaraat image bi, maanaam gis-gis bu nit ñi di gisee CAF, mais aussi pour jox ko doole bu mu war a am ci football africain ak ci football mondial. Kon boog enjeu yi bëri na lool lool lool.
Yow sportif nga, allez-y.
Xëy na moo tax itam, moo tax xëy na xëccoo bi bëri, mais ñu jàpp ni ak lu mun a am rek sport la. Et que ku mun a gagné yëpp rek, Afrique moom mooy gagné, football moom mooy gagné, sport moom mooy gagné.
Xëy na jombul jàngat nga wala am nga takk ci ñeenti candidat yi nga xam ne ñoom ñoo koy xëccoo. Candidat Sénégal, bon, jarul may laaj parce que xam naa ne sa yéene mooy mu gagné ko, mu di maître Augustin Senghor. Mais ay chance am tey, su ma la ko doon laaj, foo gis ne par exemple fa la dominer ñeneen ñi, wala fa nga yaakaar ne war na faa gën a mën a dominer ñeneen ñi?
Waaw, lu ma njëkk a wax rek mooy que ku ci mën a gagné rek, nañ jàpp ni
Afrique moo gagné.
Xam ni maître Augustin am na quand même, am na histoire, am na histoire. Man Yàlla def na ba muy jiite comité de normalisation, Diagne Ndiaye doon ko jiite ba mu jël ko ci loxoom après fédération beeg yooyu yëpp, mi ngi woon ci biir comité bi. Yàlla def na gis naa ni nit ku dal la, ku am expérience la aussi ci jiite mouvement yi mel nii. Beneen bi mooy aussi ci biir CAF am na parcours. Kon boog foog naa ni loolu yëpp su ko mënee def au service de l'Afrique, lu baax a baax la. Jàpp naa ni daal am na ay chance su gagné, mais surtout su gagné aussi am na ay chance su dajale ñëpp, waxtaan ak ñëpp, ndaxte loolu moom moo ci am, moo ci ëpp solo, moo ci ëpp solo daal. Foog naa ni xëccoo baa ngi nii rek, mais que suñ tollee ba mbir mi jeex, ku nekk di nga dellusiwaat, xam ni Afrique nga war a liggéeyal, xam ni football nga war a liggéeyal. Bu ñaan Yàlla nag lii muy yóotu moom, suñu borom dimbali ko ba mu jot ko, mu nekk aussi lu gën ci réew mi, nekk lu gën ci Afrique, nekk lu gën ci football bi.
Jërëjëf docteur Bakar Dia, maa ngi lay gërëm bu baax. Abdoulaye Thiam.
Oui, Mohamed.
Ay cee ñu dem ci waxtaan yi. Maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi ma njëkk a laaj docteur Bakar Dia laa lay laaj, moo di enjeu bi nga xamante ne ji ci sa gis-gis élection présidence bu CAF am na ko.
Enjeu yi moom rëy na, enjeu yi am na solo trop, parce que d'abord boo nekkee président CAF, maanaam am nga statut président de la République. Loolu benn. Deuxièmement, CAF mu ngi composé de 54 États. Football bi nekk ci Afrique yëpp moom moo koy saytu ak compétition yu am solo, parce que tey jii boo xoolee bu weesoo Jeux olympiques nga xam ne CIO moo koy organisé, Coupe du monde FIFA moo koy organisé, Coupe d'Europe di UEFA moo koy organisé, boo si jëlee championnat du monde peut-être d'athlétisme bi nga xam ne World Athletic nekkoon démb I2AFC, doomu Sénégal di Lamine Diack nekkoon foofu. Beneen compétition bi nga si mën a teg ci adduna bi, c'est la Coupe d'Afrique. Donc jiite loolu lu am solo la. C'est géostratégique, c'est géopolitique, moo tax nag coow li bëri. Et aussi coow li soo gisee mu bëri aussi, nekkatuñu 1960, nekkatuñu 1980, nekkatuñu année 2000, ñu ngi 21e siècle tey jii. Moo tax nag affaire bi bëri coow, rax ci dolli aussi attitude bi nga xam ne FIFA am na ko, surtout ci candidature yi nga xam ne Ñu ko doon saytu ak commission de gouvernance.
Yow journaliste nga, doomi Sénégal bokk ci ñuy xëccoo ngir jiite CAF. Gis nga, am nga ab seetlu ci ne engagement national am na ci ngir ñu jàppale mbërum Sénégal ma cay dem.
Oui, loolu mënta ñàkk, parce que bu amul woon doomu Sénégal bi du samp ndëndam, parce que boo xoolee bu baax, boo buggee jiitee CAF, wax nañ ko léegi, dafa am ay volet politique. Président de la République bu joxul woon onction am, maanaam bu waxul woon Augustin Senghor d'accord naa ak yow pour nga briguer présidence CAF, Augustin Senghor du ci dem. Te moom sax wax na ko. Njiitu réew mi recevoir na ko, ki nga xam ne moo yore suñu diplomatie Sénégal di madame Aïssata Tall Sall recevoir na ko. Ministre des sports du Sénégal, gis nga taxawaay bu mu ci taxaw. Premier vice-président de la fédération sénégalaise ak deuxième vice-président Ablaye Sow nekk tey jii ministre, gis nga taxawaay bu mu ci taxaw. Diplomatie sénégalaise bi yëpp, gis nga taxawaay bu mu ci taxaw. Loolu bu amul, Augustin Senghor du mun a nekk candidat, parce que liñ ko waxee léegi, candidature CAF dafa dépassé football, dafa dépassé seulement profilam bu baax bu mu am wala bi que nit ñi xalaat ni am na ko. Politique bu ci raxul ak diplomatie raxu ci mënta nekk. Damay joxe benn firnde rek. Je crois que Antonio Souaré moo ko waxoon keroog, doomu Mauritanie, moo doomu Guinée, bëggoon na nekk président CAF en 1988, mu ngi tudd woon Famara Bangoura, waaye autorité yi buñ ci bi ñu ànduloon dafa mujjee teg lépp ci suuf. Donc loo fi mënta wax, su fekkente ne njiitu réew mi àndu ci, Augustin Senghor du ci dem.
Loolu leer na. Jërëjëf Abdoulaye Thiam, maa ngi lay gërëm bu baax. Ne taskatu xabaar nga, yaay président bu Association nationale de la presse sportive. Gërëm it docteur Bakar Dia, ancien ministre des sports. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, service digital Soxna Yacine Pouye. Jàngeen jëf, ci kanam tuuti.